Ñi ngi def seeni dernier débat dépp. Gis leen, ñi ngi noonu, buntu kër gaa ngi noonu fees dell. Ma ne ko ci buntu kër gaa ngi noonu fees dell, mbokk yi. Gaa yaa ngi dugg ko génn fi nga xam ne moom mooy kër Modou Lo. Ma ne ko ci gaa yaa ngi dugg ko génn fi nga xam ne mooy kër Modou Lo, ginnaaw ba 14 heures jotee ba tegal 5 simili. Ñi ngi ci buntu kër gi comme niñ ko defee woon contre ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Ñëwaat nañu ngir xool préparatif yi roi des arènes. Ñëwaat nañu ngir xool naka la Modou Lo war a bëre, ki nga xam ne naka lay préparer pour dem stade. Ñëwaat nañu xool naka la Parcelle fas yéene gunge seen doom di Modou Xarañ Lo. Sa Touba ngi noonu nekk kenn ci Modou Lo. Gis nañu sànq Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, moom itam sànq ñëw na. Mbokk yi, gaa yaa ngi noonu, ñu ngi ci les derniers réglages. Tey la altine 1er janvier 2024, atu jàmm, atu naataange. Le 1er janvier 2023 nag ca la Boy Niang daanoon ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Tey mu war a bëre ki nga xam ne moom mooy roi des arènes. Ginnaaw Modou Lo ba mu bëree ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, jël fils de De Gaulle war a bëre ak moom tey. Mu nekk combat boo xam ne ñëpp ngi koy xaar, nekk combat boo xam ne ñëpp ngi koy bàyyi xel, ndax na combat royal la. Saa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, gaa yaa ngi ci les derniers réglages. Ma ne ko ci gaa yaa ngi ci les derniers réglages. Mbooloo maa ngi noonu fees dell ci buntu kër gi. Ñi jógee Touba, ñi jógee Dakar, ñi jógee Thiès, ñi jógee Kaolack, ñi jógee ba Gambie, ñëw ngir soutenir ki nga xam ne moom mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Li ñu jaaxal nag moom mooy combat diggante Modou Lo ak Ama Baldé fii nu mu bëree woon nit tey demeewul noonu. Xamuñu nag exactement lan moo xew tey nag, xamuñu lan moo xew exactement, waaye daal lu ci mën di am daal, xamal ni tey gars yi dañoo déterminé wu. Lu ci mën di am daal, gars yi taxaw nañ tey. Xëccoo nag mënul ñàkk seen biir, waaye xëccoo bi yëpp daal pour defar la. Xoolal kooku, xoolal kooku di xataraayu, xoolal kooku di xataraayu. Ma ne ko ci xoolal ma kooku di xataraayu. Dama ni xëccoo bi yëpp mënu cee ñàkk. Xëccoo bi yëpp mënul ñàkk, xëccoo bi yëpp pour defar la. Gaa yaa ngi noonu, moytu leen mbaar bi. Gaa yi ñu ngi ci les derniers préparatifs, waaye xëccoo bi mënul ñàkk, xëccoo bi yëpp pour defar la. Gaa yaa ngi gën di ñëw fi nga xam ne moom mooy buntu kër Modou Lo. Supporters yi, fans yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, rawatina waa Parcelle. Gaa yaa ngi ci débat bi. La may seen koko la, la may seen koko la, crème ca ginnaaw, tàngal menthe fraîche baa ngi noonu, guro gaa ngi noonu. Mbokk yi, xool leen loolu, xool leen sarax bay génnee ci kër Modou Lo. Koko yaa ngi noonu, crème baa ngi noonu, tàngal menthe fraîche sa guro, suukar ca ginnaaw. Laa ilaaha illallah, ma ne ko ci laa ilaaha illallah. Mbokk yi, yéen a ngi koy dund en direct, xool leen loolu. Moytu leen mbaar bi balaa daanuwaat. Ah, pomme yaa ngi noonu, pomme yaa ngi noonu, pomme vert ak pomme orange ak ndox mu sedd ca kaw. Laa ilaaha illallah. Modou ki débat débam, ma ne ko ci Modou ki débat débam. Papis a ngi noonu di génn, Papis a ngi noonu ci buntu kër gi di waaj a génn. Ma ne ko ci Papis a ngi noonu ci buntu kër gi di waaj a génn. Mbokk yi, ginnaaw ba sarax bi génnee, ñu war koo sarax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Gaa yaa ngi ci les derniers réglages. Ma ne ko ci gaañ ngi ci les derniers réglages.
Gaa yaa ngi ci dernier réglage yi, mbokk yi. Cey bi combat, Papis ngi noonu di génn, mbokk yi. Ne ko ci Papis xarañ loo ngi noonu di génn. Mi ngi noonu, ña ngay sang oto ba. Ña ngay sang oto ba. Ña ngay sang oto ba. Cey bi combat. Papis ngi noonu di dugg. Papis ngi noonu di dugg, mbokk yi. Gaa yaa ngi noonu. Gaa yaa ngi ci les derniers réglages, ña nga ci ay débat déeb, ndax nag ki ñu bëreel tey Pikine la fekk baax moom itam. Ki yor béjjën bi kan la? Ma ne ku yor béjjën bi kan la moom? Débat déeb yaa ngay dugg. Débat déeb yaa ngay dugg, maa ngay seen Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, moom itam ma ngay wàcce gàllaajam ya. Ma ngay wàcc débat déebam ya. Laa ilaaha illallah. Cey bi combat. Gaa yaa ngay wàcc débat déeb ya ca oto ba. Ma ne ko ci ña ngay wàcc débat déeb ya ca oto ba. Gaa yaa ngi noonu. Ña ngay petoo di waxtaan di xool yan plan la ñuy teg. Ña ngay petoo di waxtaan di xool naka la ñuy def ba daan ki nga xam ne mooy Boy Niang. Laa ilaaha illallah. Débat déeb yaa ngi noonu, sarax yaa ngi noonu di dugg ci kër gi. Waaye nag li ñëpp di laajte moom mooy ana policier yi. Gaa yaa ngay dugal débat déeb, saraxe nañ ba pare di dugalaat. Gaa yaa ngi noonu. Wala ko ci gaa yaa ngi noonu. Gaa yaa ngay dugal débat déeb ya. Kooku nag moom mooy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Mbokk yi, mi ngi noonu, ku ko xam-xam kook Modou Xarañ Lo. Loxo ba nag mu ngi ca ngëb li nga xam ne moom mooy ginaar. Serigne ngoog, Serigne Cissé ngi noonu, Maam Mor moo ne ca ginnaawam. Te li nga xam ne moom mooy layoog si jaada. Laa ilaha illallah. Saa Fontaine ak Saa Touba ña ngay reetaan, ña ngay teg seeni plan, ña ngay teg seeni stratégie pour xool naka la ñuy def ba daan ki nga xam ne moom mooy Modou Boy Niang. Ah, tiit. Pomme vert am na. Laa ilaaha illallah. Gaa yaa ngi noonu. Ñu ngay gën a jege kër Modou Lo. Ah, kon pomme bu orange amul. Ah, d'accord. Pour man bu orange am na. Grand, pomme bu orange amul. Bu lan moo am? Bu vert ak lan?
Vert ak rouge.
Ak rouge. Ah, bu orange amul. Ah, d'accord, mais dafa xaw a niroog orange daal.
Mandarine la.
Yëpp benn la. Mais gars yi toogee nii moom ñan la ñoom ñi toogee nii?
Ñu ñoo gérer tox bi.
C'est ku nekk la ñor ci làmb. Laa ilaaha illallah. Gaa yaa ngi noonu. Ña ngay waxtaan seen biir. Ña ngay petoo di xool naka la ñuy def. Laa ilaaha illallah. Gaa yaa ngi noonu taxaw. 2 waxtu jot na. Xam naa ne nag li tax xale yi ñëwagun ba léegi moom mooy 31 décembre bi. Ndax nag ñu bëri démb dañoo baali. Ñii ñi ngi woon Grand Théâtre, ñi ci des Place de la Nation. Ñun nag ñi ngi woon fële nga xam ne moom mooy ca gàmmu Baye Mamour Insa ba. Laa ilaaha illallah. Saa ngay composé. Ma ne ko ci saa ngay composé. Saa ngay composé di xool kan la mën a woo pour mu dimbale ko ci combat bi. Gaa yaa ngi noonu. Gaa yaa nga taxaw ba léegi di xaar Modou Xarañ Lo. Ñu ngi ci les derniers réglages.
Ñi war a jiitu stade jiitu nañu, ña war a baliser terrain bi dem nañu. Oh, beneen daanaan génn na. Kii kan la ci sëriñ yi? Gaa yaa ngay dugg ko génn, gaa yaa ngay teg pa, gaa yaa ngay génn sarax ya. Cey bi combat, ma ne ko ci cey bi combat. Gaa yaa ngi noonu, xam naa ci kanam tuuti incha allahu rabbi, ci kanam tuuti, ci kanam tuuti ki nga xam ne nag moom mooy Modou Xarañ Lo dina génn utali stade. Gaa yaa ngi noonu ba léegi. Cey Modou Xarañ Lo, ndax la mu defoon Ama Baldé lay def ki nga xam ne moom mooy Boy Niang? Ndax Modou Lo tey dina tax gàllaaj? Ce sont des questions yi nga xam ne nit ñaa ngi koy posé. Gaa yaa ngay posé question, mais ba léegi kenn amagul tontu bi. Ndax Modou dina takk gàllaaj tey? Ndax Modou la mu defoon keroog lay defaat tey? Gaa yaa ngi noonu, ñu ngi taxaw ci bunt ba léegi, ña ngay petoo di waxtaan. Am na keneen kii ñëw, kii ñëw ku mu doon? Ma ne ko ci kii ñëw ku mu doon? Moom poudre na boppam. Kii nag moom mooy Lamine Faye. Laa ilaaha illallah, Lamine Faye bàyyee ko Khombole. Ah, kii mooy Lamine Faye. Lamine Faye Khombole ñëw na. Gaa yaa ngi noonu, golo gaa nga yëngal ca kaw. Ñi yëngal a ngi yëngal, ñi toog a ngi toog. Gaa yaa ngi noonu, wax tuuti jëf lu bari, kookoy Modou Xarañ Lo. Lamine a ngi noonu, Lamine a ngi noonu, ndax dañ ko bàyyi mu dugg? Lamine a ngi noonu, ndax dañ ko bàyyi mu dugg? Bàyyi nañ ko. Lamine Faye Khombole a ngi noonu, xool leen ko, xool leen la mu sol. Ma ne ko ci xool leen la mu sol. Lamine ngay saafante gaay yi, mais gaay yaa ngay dugg ko génn kër Modou Lo. Gaay yaa ngay waxtaan. Cey roi des arènes, cey borom claf, ki fi daanoon Issa Pouye, daan fi Papa Sow, ki daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé. Laa ilaaha illallah. Oh, Boy Niang nee na, Boy Niang nee na jooy jeex na Pikine.
Jooy jeexul, jeexul.
Boy Niang nee na jooy jeex na Pikine.
Jeexagul.
Gaa yaa ngay aj li nga xam ne moom mooy débat dee bi.
Jooy jooyaat.
Gaa yaa ngay aj débat dee bi. Loolu nag glace la. Ma ne ko ci loolu nag glace la. Gaa yaa ngay aj débat dee bi. Gaa yaa ngay aj débat dee bi. Fils de De Gaulle moom itam ma ngay préparé ca Pikine.